وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Bisimilah, barke borom Tuubaa. Kon mbokki taalibe yi, ñu ngi fii ci màggal gi nga xam ne moom lañ fi wooteel sëñ Omar. Ñëw fii nag ci sëtam bu tedd bi di Cheikh Abdou Diop moom sëñ Makhtar Diop. Ñu jox ko mu nuyoo ci micro Khidma 28. Bu ko defee ñu soog a sóoboog moom ci waxtaan wi ci bis bu tedd bi nga xam ne ñu ngi koy wooteel maamam. Cheikh Abdou, ñu ngi lay nuyu di la siyaare bu baax, di la ndokkeel ci bis bi ci micro Khidma 28.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhadi al amin, sayidina wa mawlana Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwan wa tamkin. Waaw, yéen waa site internet Khidma 28, ñoo lay nuyu te di leen siyaare bu baax te di rafetlu bu baax a baax liggéey bi ni muy doxee, di ñaan suñu borom yokku leen, yokku seen i xéewal, barkeb Serigne Touba ak Cheikh Omar. Jërëjëf.
Cheikh Abdou, ñu ñëw ci bis bu tedd di bisub góor yàlla sëñ Omar. Ku ko wax sa xel dem ci sëñ Touba. Jëmm ju tedd jooju, boo ñu ko doon mën a taari xalaatal ngir taalibe yi seetaan ak di teewlu mën a xam kanay góor yàlla googu, loolu ci mën a wax.
Waaw, góor yàlla googu dafa bokkoon ci góor yàlla yi nga xam ne sunu borom tabaraka wa taala moo leen tànn. Bokk ci sëñ Omar mii may wax ni bokk ci, ndaxte moom day góor yàlla goo xam ne si ne mi ngi ganee àddina fee ñuy wax Njare Kersali ca région de Louga. Gane àddina ci ñaari waajur yu sell. Waajur wu góor ñu ko wax sëriñ Massamba Diop, di ab jàngalekatu alxuraan bu mag, di koo xam ne si bi ne aalim la woon, xaabid la woon, mbooleem fànn xam-xam yi mu boole ko mokkal ko téye ko. Waajur wu jigéen ñu koy wax soxna Ndang Mbeng, di góor yàlla bu baax a baax, ndaxte kat ay waajur day lu am solo lool ci nit, ndaxte ay waajur li alxuraan na wal baladu tayyibu yaxruju nabaata bi isni rabbihi, ndax boo jëlee sa meññeet wu sell def ko ci suuf su sell, jiw wu sell dong la moo cay gijee. Kon sëñ Omar ñaari waajuram ñaari waajur yu sell lan ñoo xam ne si bi ne li moom li Sëñ Tuubaa waxoon ne mbañum rus dañ ko danoo nekkoon ñoo xam ne si ne seen lépp dañ ko jëloon joxoon ko alxuraan. Waajuram wu góor ab jàngalekatu alxuraan la woon. Moom sëñ Omar bi mu matee dal jàng, waajuram wu góor woowu ñuy wax sëñ Massamba Diop moo ko dalal jàng ca Njàmbur, ca Njare Kër Sali, jàngal ko ba mokkal alxuraan. Mu dem ci réew mi ci gox yu bari yu fasante ko, jàng fa ba nekk mufti, doon salma sirta. Nee na bi muy am 25 at moom sëñ Omar la boot maqaama mi ni wax maqaamam salma sirta. Doon na wax daan ne lépp lu ma wàcc laaj ci diine dinaa la tontu te du ma génn alxuraan ak sunna. Moom sëñ Omar kon nag góor yàlla la woon koo xam ne si bi ne lépp li mu waroon xam lépp da koo xam. Demoon na ba ne avant muy gisante ak sëñ Tuubaa amoon na yéene dem ba ca Makkatal Mukarrama ngir lan? Ngir dem sosi ji ab tariixa indi ko Sénégal. Waaye keroog bi mu gisante ak Serigne Darou Assane Ndiaye, gisante boobu muy gisante ak Serigne Darou Assane muy wëlëreem, mu ne ko kon am naa sëriñ boo xam ne si bi ne Cheikh Ahmadou Bamba lañ koy wax, muy sëriñ boo xam ne si ne sëriñ bu mat sëriñ la. La ko sëñ Darou Assane Ndiaye ne ko ba mu ko waxee sëñ Touba, sëñ Touba ne ko na mag Omar Diop xaar foofa, ndax foofa ci sama yoon la bokk. Kon sëñ Omar li mu njëkk am ci sëñ Touba, tar xaas gi ko sëñ Touba njëkk a xaasal bokk na ci sëñ Touba moo jóg fekk si ko. Loolu rek xaas na ci sëñ Omar, ndax sëñ Touba baaxoo na képp ku jëbal si yow yaa koy fekk si. Waaye keroog bi ko sëñ Darou Assane Ndiaye xibaaree Njuga Xëri Diop mooma, dana ko ne ko mu toog foofa, ndax foofa ci sama yoon la bokk. Mu ñëw fekk ko foofa, sëñ Omar takk bagage ya, dajale njaboot ga yëpp, yónni taalibeem bu ñuy wax Baraan Xarifal, demal na ko demal nga yëglul ma ci sëñ Touba. Nga xam ne Baraan Xarifal moom mag ñi nee nañ moo njëkk a gis sëñ Touba. Sëñ Omar bi mu ko gisee ñëw, sëñ Touba ñëw, sëñ Omar boobu buub daara jaag ndongo yaag ñëpp toog jox ko ko. Bi mu ñëwee sëñ Touba da koo laaj: ndongoli ana nan nga tudd? Sëñ Omar na ko man de Njuga Xëri lan may wax. Kon sëñ Omar bi mu gisante ak sëñ Touba rek li mu ko jëkk a laaj mooy ana noo tudd? Mu ne Njuga Xëri. Sëñ Touba jël xel ma bind sammaytu kol yow ma be Xomar, na ko Xomar a gën ci yow Njuga, daane ko Xomar afdalu min Njuga, Xomar moo gën ci yow Njuga Xëri. Na ko bis naka tey yaa ngi ma fekkoon fa Rasulullah sallallahu taala wa sallam, fa ko Seydina Omar fekkoon muy 39 saxaaba mu ñëw ñeent fukk leen. Bis naka tey tudd naa la Seydina Omar. Xam ngeen ne Seydina Omar bi mu duggee ci lislaam ñëpp xam nañ ne li ko sëñ Tuubaa waxee ci raaya, nee na keroog bi mu duggee ci lislaam busra li ahli sama wal kullu yaxtaar la wax.
Nee na keroog bi Seydina Omar duggee ci lislaam, mbooleem ñooñu asamaan yi danoo bég bég goo xamee si bi ne ngir yéen, ngir Seydina Omar dugg gii mu dugg ci lislaam. Moo xam li man anna lislaam al fata Omarun. Waaw, kon nag loolu lenn la ci li nga xam si ne mooy taarixu sëñ Omar. Bi mu ñëwee, sëñ Tuubaa dafa julli ñetti rakka, daal di wëlbatiku ne ko: "Ndongole, waxal li nga waxoon." Mu ne ko: "Damaa bëgg a jox sama bopp ba bu ëllëgee yomal xiyam fu ñu fayee góor yàlla ya fayee ma fa." Sëñ Tuubaa ne ko: "Nëgër ma laaj ko sama borom." Loolu ci sëñ Tuubaa dong lan ko mën a amee, nëgër ma laaj ko sama borom. Sëñ Tuubaa julli ñaari rakka, daal di sëlmal, na ko: "Ndongole, bamp waatal li nga waxoon." Mu ne ko: "Damaa bëgg jox la sama bopp ba ëllëgee yomal xiyam fépp fu ñu séddee góor yàlla sédd ma fa." Sëñ Tuubaa daan ne ko: "Sa borom nee na nangul na la ko." Kon jébbalug sëñ Omar ismu minallahi la, ca suñu borom tabaaraka wa taala la jóge. Suñu borom moo ko nangu direct mu ñëw ci sëñ Omar. Kon daal sëñ Omar noonu la ñëwee ci sëñ Tuubaa, buñ la ko mënoon a taarixal. Waaw.
Sëñ Abdoul, defe naa ne introduction bi am na solo, mooy ubbi gi am na solo, waaye liñ ci dolliwaat kon góor yàlla gu mag googu di sa maam ju tedd jooju, ginnaaw bi mu gisee ak sëriñ bi nag ak daraja ak maqaama ji mu indaale, léegi nag bi mu takkoog sëñ Tuubaa nag, lan la ko sëriñ bi wàll ak lan la ko sëriñ, ndax sëñ Tuubaa moom ku takkoog moom faaw mu am fu mu la jëlee, faaw mu am fu mu la yóbbu.
Waaw, sëñ Omar bi mu ñëwee ci sëñ Tuubaa, li mu njëkk a def rek muy ab taalibe def mooy laxasu ni nga xam ne si ne noonu la taalibe yi doon def ci sëñ Tuubaa mu def ko. Mooy dafa laxasu jël léppam jox ko sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa tërbiye ko ci 3 at. Nga xam ne sëñ tërbiye ak sëñ Omar maam tërbiye gu gàtt la. Sëñ Tuubaa da koo tërbiye ci 3 at, 3 at yoo xam ne si ne bayal sëñ Tuubaa, rootal sëñ Tuubaa, yenul sëñ Tuubaa, jox addee sëñ Tuubaa, loolu rek la nekkoon biir kër sëñ Tuubaa. Ba sëñ Tuubaa woo ko benn bis, woo ko benn bis ca Mbàkke Kajoor gi mu joxe woon boppam sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa woo ko waat, woo ko ba mu ñëw, mu ne ko: "Omar Diop, bis naka tey dama bëgg nga dellu njàmbur te jàpp fa sa njàmbur." Na ko ñett yi bu ko fa bëgg boo àggee, ndax yàlla mooy ko woon Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam, muy ma ko man sëñ Tuubaa te delloo ko may boo ko bëggee, boo ko sàkkoo. Na ko ba ca njëkk mooy dund ta faatuloo. Na ko ku dund kullu nafsin saa'iqatul mawt di nga faatu. Dana dugg àjjana te jaamoo suñu borom tabaaraka wa taala, ndax Sëñ Tuubaa nee na rajaa'u jannatin bila taati bi sunnatin maahil xurulil yaati. Kon sëñ Tuubaa dana ko dugg àjjana te jaamoo suñu borom tabaaraka wa taala, suñu borom may ko kenn ak dund ta faatuloo. Yii nga xam si ne wala ko sëñ Tuubaa sëñ Omar dénkoon muy loo xam si lu am solo. Sëñ Omar nag dooleem bépp sëñ Tuubaa la ko jeexal. Sëñ Tuubaa bu masaane sëñ Omar muy ñëw ci mbooloo lim nekk ca kër sëñ Tuubaa, danaan wax mag ñi: "Waqul jaa al xaq wa sahaqa al baatila inna al baatila kaana sahuqan." Jekk leen seen toogaay yi ndax dëgg ngi ñëw. Te loolu xam ngeen ne alxuraan su alxuraan Seydina Omar l'islam seytaane da ko ragaloon ba sëñ Tuubaa nee na mbedd mu mu jaar seytaane du fa jaar. Kon dafa dond Seydina Omar ci loolu lépp ni nga xam si, ndax loola waykat boo xam ne jàmbaar ja tar na Cheikh Omar mooy bun xataab kaman badar ngàcca ngalaama Jóob Amar wayam wa moo bari ngëneel. Kon sëñ Omar dafa dondu xarfan bi xarfan Seydina Omar ibnul Xataab ni Rasulullah yore woon saxaaba yi, noonu la yore sëñ Omar. Soo gisee sax dénkaan bi nga xam ne si bi ne moom la ko sëñ Tuubaa dénkoon, bokk na ca ba muy waxante ak moom dana ko yuqaati bu baax de ashaabihi Omar Diop mahallaw anna wa annu kulluhum. Dana maa ngi waxante ak lenn ci sama saxaaba yi. Kon sëñ Tuubaa ab saxaaba la defoon sëñ Omar. Maa ngi waxante ak yenn ci sama saxaaba yi. Sama saxaaba bu ñuy wax Omar Diop, dénkaan bu siiw boobu mu ko dénkoon muy ñetti bayit yoo xam ne si kenn ku ne war nga ca jàng ci njaboot ga. Bokk na ca bayit wu njëkk wa dana ko: "Laa tuusiran yaa saahibi hawaka wa nafsa wa dunya ala mawlaka." Na ko: "Laa tuusiran yaa saahibi hawaka", bul gënale sa bakkan, sa bànneexu bakkan yow sëñ Omar, hawaka wa nafsa wa dunya ala mawlaka, ak addina ak alaxira ak sa bànneexu bakkan. Ña ko ñett yi bu ko gënalee sa ndigale sa borom. Daan na ko fa xaddi man amral ilahi samadi ala si waaxu li tafoo safi xadi. Na ko na nga jiital sa mbiri borom yi yow sëñ Omar, ndax boo ko defee di nga am taxik àdduna ak àllaaxira. Na nga jiital sa mbiri borom yi ala si waaxu li tafoo safi xadi. Waaye nag wa man yuqaddim amra dunya wa ala amri ilahi fa nu koo jàlla. Na ko sëñ Omar, lii ma la wax nii boo ko defee, boo jiitalee sa mbiri borom yi ci sa mbiri sa boo jiitalee sa borom yi ci sa mbiri àdduna yi, nee na da nga xam ne ko képp koo xam ne def nga lii ma wax, nee na ku def lii ma jël ji sa mbiri àllaaxira yi jiital ko sa mbiri àdduna yi, ne ko kooku ak ndofam feeñ na ci àdduna fa nu ko jàlla. Kon sëñ Omar dafa tërbewu sëñ Tuubaa ba li ñëpp li mag ñi li am ci sëñ Tuubaa mu am ko. Waaw.
Laaj bi ñu koy tëjee rek moom mooy ndax sëñ bi yeggoon na ci bindiloo ko ay téere wala bindiloo ko kaamil wala nangam loo ko ci lu mel noonu nga xam ne sëñ bi daana ko def loo mag ñi.
Waaw, sëñ Omar danoon jëmm joo xam ne si bi ne xam-xam bi bari woon nga ak ragal yàlla gi moo tax sëñ Tuubaa génn xasida rek la jot a bind ci sëñ Tuubaa, muy xamdan li man xan malaxa riqaaba wa amana al xirfaana wal adaba huwa allazi amana bil mbakki walam yakun munakkiran bi say. Bi mu koy bind sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa bi mu xiiree bi mu ko joxee xasida gi, sëñ Tuubaa mbaraaki yu mu sànni yu mu yoroon la ko sànni, na ko: "Omar Diop, noppil, wax loowul la bu ma feeñal." Kon Benn xasida la jot a bind ci sëñ Tuubaa, waaye sëñ Tuubaa nag bind na ci ne moom xasida goo xam ne si bi ne njaboot gépp mën nañ koo yër, delluwaay bu wér ci sëñ ci yoonu murit. Képp ku bu ko dellu ci yoonu murit da ngay dem ca Miftahul Xuyób. Sëñ Tuubaa moo ko bind sëñ Omar, na ko Miftahul Xuyób fii jawaabi xillinaa Omar Diop, na ko Miftahul Xuyób maa ngi tëj ma, lii mooy bunt caabi ji nga xam si mooy tijji bunt yi faddu yi. Xam ngeen ne xëy bu sëñ Tuubaa suñ borom da koo dindi loon, ndax moo ne allamtanil xëy ba xatta surtout mun tabihan antal xali mu la si xalamta yàllahu. Sëñ Tuubaa dafa amoon kiiraay ak digganteem ak boromam, dara desu ci woon, moo tax mu mën a tontu sëñ Omar si laaj yooyu mu ko laaj. Bokk na ca nag fii jawaab bi xillinaa Omar Diop, nee na maa ngi koy bind sama xarit boo xam ne fii jawaab bi xillinaa Omar Diop, sama xarit bu ñuy wax Omar Diop. Téere bii may wax moom yow laa ko bindee, muy téere boo xam ne téere bu am solo la. Bokk na ca téere ba rek la mu ko njëkk a wax muy amma baxdu fa innaka ayyuhal muridu sadiq la ko wax ca téere ba. Yow mi nga xam si yaay murid sadiq bu dëggal bi, alxaasixu annaasixu li nafsihi, nga xam ne si ne sëñ Omar baatub xaasix sëñ Tuubaa da ko bëggoon ba koy ñaan ci xasida yi. Boo demee ci Matlabul Fawzayni sëñ Tuubaa mi ngi koy ñaan wali hab xasaa xasan wa nuura. Kon xaasix sëñ Tuubaa da ko bëggoon moom ba koy ñaanal boppam, te moo ko wax sëñ Omar. Bokk na ca la nga xam si moom la ko sëñ Omar doon laaj. Ba mu ko laaj, ba mu ko kii bara dana ko sa altani an ubayna lakka ma amara sarhu fi ma bayna sawji wa sawjatin. Na ko yow sëñ Tuubaa maa ngi lay laaj diggante ñaari way dencante an nan war a def ñoom ñaar. Sëñ Tuubaa laaj bi la ko sëñ Omar njëkk a laaj, daan na ko lakka kafaytani wa an ubayna lakka kafaytani ahwal mayti fi qabrihi. Na ko maa ngi lay laaj nit ki bu faatoo ana lan lay nekkee ci biir bàmmeelam. Sëñ Tuubaa ñaari laaj yi la sëñ Omar laaj sëñ Tuubaa. Laaj ba ci mujj ba nag na ko waan ubay na lakka kafaytani siraata wa kafayta jawaasi. Na ko maa ngi lay laaj nit ki nan lay jéggee siraat. Ñetti laaj yi la sëñ Tuubaa laajoon sëñ Omar, la sëñ Omar laajoon sëñ Tuubaa. Waaye sëñ Omar, sëñ Tuubaa tontu na ko téere boo xam ne si bi ne képp ku bëgg a dellu ci yoonu murit di nga fa dellu. Ndax xam nga ne sëñ Tuubaa bu sëñ Omar nekku woon borom xam-xam, téere bi ni mu riche di 83 pages lépp sëñ Tuubaa di ko ci leeral sëñ Omar nit ki nan la war a nekkee ci bàmmeelam ak yëppam. Kon yaakaar naa riche gi téere bi riche moo tax xam ne sëñ Omar mii muy tontu borom xam-xam la, moo tax bu koy biir téere bi sax ci delluwaay yi da koy wax da ngay dellu sa téere sangam, dellul sa téere sangam, dellu sa téere sangam. Kon sëñ Omar daal noonu la. Taarixu bis bi it bu la neexee ñu leeral la ko incha allah.
Da ngay kii rek wàccee def kay kàddu yu tàggatoo rek, ndax daa mel ne ñu ngi ñuy signalé ne waxtu wi fi mu toll woon daa mel ne liñ ci bëggoon a barkeeloo mel ne yegg nañ ci cappaandaw gi. Xam naa da ngay def kàddu yu soññee rek ak mbokki taalibe yi ak kàddu yu ñaan rek, bu ko defee ñu yëkkatee ko jotaay bi.
Li waral bis bi laa la bëgg a waxaale. Bis bi sëñ Omar bi mu tollee ci wuy ji boroomam subhaanahu wa taala, dafa yónni doomam ju ñuy wax Cheikh Mouhamadoul Habib, mooy ñeenteelu xalifa bi sëñ Omar, na ko na nga wëral ci réew mi fépp foo xam ne si ne sama taalibe ma nga fa te yaakaar ma wala nga yaakaar sëñ Tuubaa, 14 fan ci weeru Tabaski nañu dajee si Mbàkke Bawol la sant la ma Yàlla ci xéewal yi ma sëñ Tuubaa defal. Sëñ Modou Habib nee na bi may toll kokki kër ma dun Samba Diouf, nee na la ma leetar indi lan ma jox leetar na ma ka la yónni woon wuyu ji na boromam, mooy bis bii. Kon bis la boo xam ne si ne sëñ Omar moo ko sakkul boppam ci dundam, moo ko sakkul boppam ci dundam. Sëñ Omar nag dafa jaxasoo nag mag ñëpp, rawat na sëñ Mbàkke Buso nga xam ne ñëpp xam nañ xasida gi mu ko bind. Bokk na ca xasida gi dana ko axattu xarmal la bi ban saalihan Omara xillul kiraam mi la si fal fal loxot na sura. Ne ko maa ngi wëlanteeg ab xarit, ab soppe ku baax koo xam ne si ne xillul kiraam yi mooy xaritu aju ñu tedd ñëpp. Képp koo xam ne si da ngaa bëgg a tedd ci suñu borom daal, nee na sëñ Omar mooy sa xarit. Képp koo xam ne si ne say ngëneel tasaaroo na ca kaw suuf, daal koy nuyu nag na ko min ni salaamun bu haydal ahdi la samaho ridan lahu wa huwa kulli kulluhu sakara. Maa ngi jëmale am nuyoo, maa ngi jël am nuyoo man sëñ Mbàkke Buso jëmale ko ci sëñ Omar, waaye maa ngi koy jëmale ci koo xam ne si bi ne léppam suñu borom da koo sant. Lépp sëñ Omar nee na léppam sant na lépp sëñ Omar. Daan na ko rek ripmun li man jaahu lillahi aw nasabin xusrun li man jaali xayri aw xadara. Képp koo xam si ne dikkal nga sëñ Omar, nee na bénéfice wu àddina ñeel na la. Képp koo xam ne si bi ne wan nga ginnaaw sëñ Omar, toroxtaangay àddina ñeel na la. La may jeex la samay kaddu nag bokk na ca baydu mujj wa bax jul xasirati fii sirrin wa fii alanin law laa xusaa wala daa ban xat bala basra. Nee na ko yow sëñ Omar yaay saw taaru askan ci lu nëbb ak lu ci lu fen. Ne ko bu ëllëgee yomal xiyam ci askan wi ci la suñu borom di jéggi rus la dugal ñëpp àjjana. Kon ñoo ngi taxawlu foofu suñu kaddu di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, tabarkalla.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.